Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara, ñu ngi leen ziyaare. Waqul ja al xaq. Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ñëw ci qasida gi nga wàcce. Qasida bi nag bokk na ci qasaid yi nga xam ni suñ maam ji sëñ Cheikh Ahmad Bamba, sëñ Tuuba, daf cee def ay alxaaz, da cee def ay luxz, da cee codé ay baat yoo xam ni maanaam waa ji fokk nga xaw a xóot lool ci luxal arabiya pour mën koo indi. Foog nga xóot ci luxal arabiya pour mën koo indi, pour mën a xam lan la ci jublu. Man na xasida gi liir naa ko avant tey jii, liir naa ko te xam naa ko, alhamdulilah rabbil alamin. Jama doon na mës naa koo liir. Bi ma koy liir nag, mu am loo xam ni ma tolloon foo xam ni am lu ma ci jaaxaloon, waaye la ma ci jaaxal moom Sëñ Tuubaa moo ma ko leerlaata ci biir xasida bi. La ma ci jaaxal moom moo ko leerlaata ci biir xasida bi. Moom nag xasida bi ba muy jeex, ma nga naan: yow mi nga xam ni yaay jàng xasida bi di ko taamul ak di ko settantal, na nga ma ci ñaanal te na nga wax tabaarakallah, na nga wax tabaarakallahu. Wax na ci tamit ni xasida bi am na ay raa yu bare bare bare. Effectivement, raa yi bari na lool, te loo xam ni dafa bari ci xasida gi, dafa bari ci ab xasida. Am na ci loo xam ne bu ci yenn alfaaz yi bare nga bamtu ko ci ba pare ñu bokk maana, loolu xasida way daf koy bañ, shi'r da koy bañ, da koy tudde ita. Loolu nag Sëñ Tuubaa tontu na ca jeexalu xasida ba, ma nga naan: wa fi lqasidati raatun mukarraratun wa laysa fiha bihamdillahi itaau. Xasida bi am na ay raa yuñ baamtu yu bare bari, waaye nag alhamdulillah xasida bi amul ita. Ita mooy comme li ma wax, maanaam xasida nga indi benn lafzu, nga baamtu ci ab lafzu boo xam ni ñaari nga baamtuwaat ko, fekk ñoo bokk même lafzu bi, même maana bi, même baat bi, même maana bi, nga def ko ci bayit bi ci topp wala ba ca toppaat. Bu fekkee da ngay baamtu ab baat, foog nga demaat ba mu am juróom-ñaari bayit nga soog koo indiwaat bu la neexee. Wante boo ko baamtoo ci bayit ba ca topp rek, nga baamtu ko nafs même lafz bi, même maana bi, loolu boobu shi'r da koy bañ. Loolu mooy ita. Moom la Sëñ Tuubaa ni xasida gi am na ay raa yu bari, waaye nag ita amu ci. Xasida bi nag mu commencé: ashiinu mu'jamatan wal kaafu warraa'u lirraa'i wal baa'i wa huwa albaa'u warraa'u raa'un wa baa'un lahu maqlubuhu wa lahu albaa'u wal xaa'u bil ihmaali warraa'u xaa'an xaa'i wa xaa'i wa miimi wa daali laa yazaalu lahu ala alladi fiihi baana albaa'u warraa'u haa'an wa daalan wa yaa'an minhu jaa'a bihi ay alyaa'u wassiinu thumma attaa'u walhaa'u kaafi wa laami bihi a'taytuhu alifan allaamu min ba'dihi wallaamu walhaa'u aynan wa baa'an wa daalan laa yazaalu bihi xaa'an wa daalan wa miiman qablahu yaa'u lissiini walyaai thumma daalu muhmalatan shawqan li miimin wa waawin ba'dahu taa'u daali wa faa'i wa ayni kulla azminatin bihi kajiimi bilaami ba'dahu baa'u. Ashiinu mu'jamatan, maanaam ashiinu mu'jamatan bi maana ashiinu xaala kawniha mu'jamatan, mu'jamatan bi xaal la, maanaam shiin su tooy. Arab siin su tooy da koy firee ashiinul mu'jama.
Bu fekkee siin su wow, mu ni as-siinul muhmala. Muhmala ak mujama nag bamtu na ko ci. Léegi nag ashiinu mujamatan wal kaafu war raa'u. Shiin ak kaaf ak raa mooy shukrun, maanaam shukrun. Kon mi ngi commencé ashukru. Sëñ bi mi ngi commencé ashukru. Lan mooy ashukru? Dafa wax shukru, après mu wax hamd. Léegi ashukru dina ñëw, la mooy différence entre shukr ak hamd, la mooy seen différence? Mu ni ashiinu mujamatan wal kaafu war raa'u, loolu lirraa'i wal baa'i wa huwa al baa'u war raa'u. Lirraa'i wal baa'i wa huwa al baa'u war raa'u. Arraa'u wal baa mooy lan? Mooy rabbu, waaye benn bu ci nekk dafa am alif ak laam, kon mooy ar rabbu. Xam nga rabbun bu amul alif ak laam, loolu nit mën na koo nekk. Mën nga ne rabbul ibil, mën nga ne rabbul bayt, mën nga ne rabbul usra. Rabbul usra mën naa nekk. Amma bu amee alif ak laam, ar rabbu, kooku mooy Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ni lirraa'i wal baa, maanaam lépp luy xeetu cant. Ashukru mooy shiin kaaf raa gi mu wax. Ashukru li ñeel la nga xam ni mooy arraa wal baa, te mooy ar rabbu. Rabbu googu wa huwa al baau war raau. Rabbu googu wa huwa al baau war raa. Al baau war raau mooy barru. Al barru nag, al barru ci turu Yàlla yi la bokk subhanahu wa taala. Al barru, al barru min asmaillahi alxusna. Yàlla nee na wa an Yàlla mi ngi nettal ci Alquran waa àjjana lii ñaan: inna kunna nad'uuhu annahu huwa albarru rahim, annahu huwa albarru. Kon léegi ñaari bay di mooy lan? Maanaam ashukru lirabbi wa huwa albarru, ashukru lirabbi wa huwa albarru, maanaam xeetu cant, lépp luy xeetu cant ñeel na Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy ku baax ki, mooy albarru. Albarru mooy ku baax ki. Mu ni raa'un wa baa'un lahu maqlubuhu wa lahu albaa'u walxaa'u bil ihmaali warraa'u. Raa'un wa baa'un lahu, maanaam raa ak baa. Raa, xam nga raa ak baa mooy rab, boo ko wëlbatee nag mooy bar. Léegi rabbun boo ko wëlbatee, nga wëlbati xarafi, bàyyi fa maska ya ak shadda ya, mu jox la barrun. Barru mooy jéeri. Xam nga bar, albarru dana firi ku baax ki, albarru dana firi jéeri. Boo ne lillahi albarru wal baxru, barru googu lu muy firi? Jéeri. Boo ne allahul barru, barru googu lu muy firi? Mooy turu Yàlla bi nga xam ne mooy ku baax ki, mooy ku baax. Léegi nag raa'un wa baa'un lahu maqlubuhu. Léegi lahu maqlubuhu, maqlub maanaam lu ñu wëlbati. Raa'un wa baa boo ko wëlbatee, loolu ñeel na Yàlla te mooy bar. Yàlla moo moom jéeri ji. Al baa'u wal xaa'u bil ihmaali war raa'u. Al baa'u nag, al baa'u maanaam baa, wal xaa'u ak xaa bil ihmaal. Al xaa'ul muhmala, xaa goo xam ni al ihmaal la, mooy xaa gu amul tomb. Yaa ngi Yàlla moo moom jéeri ji, waaye moo moom tamit al baa'u wal xaa'u bil ihmaali war raa'u. Moo moom tamit subhaanahu wa taala, moo moom géej gi. Yàlla moom jéeri ji, moom géej gi. Lahul barru wa lahul baxru, lahul barru wa lahul baxru. Loolu mooy maana li mu wax ni raa'un wa baa'un lahu maqlubuhu wa lahu albaa'u wal xaa'u bil ihmaali war raa. Léegi nag wax na sukkur ba pare, léegi mi ngi wax xamd. Mu ni xaa'i wa miimi wa daali la yazaalu lahu ala alladi fihi baana al baa'u war raa'u haa'an wa daalan wa yaa'an minhu jaa bihi al yaa'u wa siinu thumma taa'u wal haa'u. Xaa'i samak xaa, wa miimi ak samak miim, wa daali ak samak daal, laa yazaalu lahu duñu dañ ba abadan dan dan di ñeel Yàlla. Léegi xaa i samak daal ak samak miim, samak xaa ak samak miim, miim ak samak daal mooy lan? Mooy xamdi, samak cant. Maanaam samak cant du mësa dañ di ñeel Yàlla subhanahu wa taala. Bi maana laa azaalu ahmadu rabbi, maanaam hamdi lillahi laa yazaalu walan yazaala abadan. Loolu nag haa an wa daalan ala cant Yàlla, looy sant Yàlla? Damay sant Yàlla ala alladi fiihi baanal baau warra. Maa ngi sant Yàlla ci li nga xam ni aw yiw wu baree baree bare da cee nekk, da cee feeñ. Li nga xam ni aw yiw da cee feeñ, ala alladi, ci li nga xam ni fiihi ca loolee baana feeña na fa al baau warraau, aw yiw. Neew naa la barru dana firi jee, waaye dana firi lu baax, maanaam lu baax lu yiw dafa mooy lan. Loolu nag al haa, haa an wa daalan wa yaa an minhu jaa bihi. Yiw googu nag la may sant Yàlla te aw yiw lépp di yiw, mooy haa an wa daalan wa yaa an, mooy alhuda, mooy alhadiyu. Maan alhadiyu, njub gi nga xam ni moom la yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam. Haa an xaala kaw ni gisoo mun la waxul alhaa fi, dafa ne maanaam lu ba li nga xam ne moom la, maanaam li may sant Yàlla te lu baax la ne ca di ca feeñ ni fang. Loolu nag xaala kaw ni lu baax loolee haa an wa daalan wa yaa an, maanaam alhadi, njub ga nga xam ne minhu bàyyi ko na ca Yàlla, jaa bihi mu indi ko. Kan moo ko indi? Al yaa wa siin, Yaasin, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaasin boobu wa huwa taa wal haa, Yaasin boobu mooy taa ak haa, mooy Taaha. Léegi Yaasin ak Taaha dafa boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax Yaasin ak Taaha ci turu yonent bi la bokk wala déedéet. Ñu bare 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 bari nee nañu Yaasin ak Taaha bokkuñu ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaasin yaa ak siin la, Yaasin wal qur'aan al hakim. Taaha tamit taa ak haa la, ñaari xaraf la. Taaha ma anzalna alayka al qur'aan litashqa. Léegi nag li tax ñi wax ni turu yonent bi la, ndax nim ñëwee ci alquran, Yàlla ni Yaasin wal qur'aan al hakimi innaka la min al mursalin. Wal qur'aan al hakim, Yaasin wal qur'aan al hakimi innaka la min al. Léegi kaaf gi ñu ni kon ci Yaasin la dellu, kon Yaasin mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu Taaha ma anzalna alayka al qur'aan litashqa, ñu ni ma anzalna alayka, kaaf googu fu mu dellu? Ci Taaha. Kon ñu ni kon Taaha turu yonent bi la. Waaye ñu bari tamit nee nañ turu yonent bi la. Bokk na ci Saïd ibn Jubayr, taalibi Ibn Abbas. Taalibi Ibn Abbas bokk na ci ñu wax ni Yaasin ak Taaha ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal yaakaar naa suñ mag ñi fi nekkoon ñëpp, Afrique soowu jant ngay wax sax, ñoom ñi ci ëpp daanaka ñoom ñëpp, ñoom Yaasin ak Taaha dañ koo boole ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Serigne Abbas ci am na fu muy tagg yonent bi daal ni Yaasinu Taaha Ahmadun wa Muhammadun, Yaasinu Taaha Ahmadun wa Muhammadun. Kon ñu bare bare, Cheikh Ibrahim Niass, Baye Niass mi ngi koy wax, suñu papa jooju ma ngi koy wax, fa Taaha habibullahi mal gayru ma wa ma, fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa Taaha habibullahi mal gayru man ma wa ma. Kon foofu Taaha googu sax Baye Niass bari na loolu mu koy indi ci wayam. Léegi nag ñu ni kon léegi ñoom dañoo gis ne kon Taaha ak Yaasin ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Turu yonent bi moom mi nga xam, yonent bi nga xam ne moo indi hadiyu bi ba Yàlla xéewale ma ko, dama ko cay sant. Léegi Sëñ Tuubaa ni kaafi walaami bihi a'taytuhu alifan allaamu min baadihi wallaamu walhaa'u. Kaafi sama keef, walaami ak sama laam, bihi ci lool yi de, a'taytuhu alifan de, a'taytuhu alifan. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala bind gi ma bind, diine ji mu ma jox, hadiyu bii bu ma indi ba ma xam ci Yàllaay kan, bihi day dellu ci bihi, a'taytuhu jox naa ko alifan, alif, allaam min baadihi wallaam wal haa. Léegi alif ak laam ak laam ak haa mooy kan? Mooy kan? Mooy Allah. Alif Maanaam sama lépp, kulli kaafi walaami, kulli mooy sama lépp, jox naa ko Yàlla. Yani aataytu kulli Allaha azza wa jalla. Aataytu Allaha kulli, aataytu Allaha kulli, sama lépp jox naa ko Yàlla. Sama lépp, sama xol ak sama yéene ak sama lépp rek jox naa Yàlla sama lépp. Mooy kaafi walaami, sama keef ak sama laam mooy kulli bihi, ci hadiyu gii mu indi ba ma xam ci Yàllaay kan, ba Yàlla ma jox ma ci ak njub. Yàlla moom aataytuhu sama lépp jox naa ko alifan, ka nga xam ni turam alif la commencé, wallaamu ak laam, min baadihi, wallaamu ak wallaamu min baadihi, laam ñëw gannaaw alif gi, wallaamu beneen laam ñëw ak haa ñëw toftal ca laam bu njëkk ga, mooy alif laam laam haa, te mooy Allah. Loolu nag xaala kaw nii may ne may maanaam muy way may nekk nag aynan wa baan wa daalan laa yazaalu bihi. May nekk aynan ak ayn goo xam ni wa baan ak baa wa daalan, te mooy abdan, may way nekk jaam boo xam ni laa yazaalu bihi. Boo seetloo ba muy wax xaa'i wa miimi wa laami wa daali, dafa ni laa yazaalu lahu. Bii nag ayn, mu ne aynan wa baan wa daan laa yazaalu bihi. Bu njëkk bi laa yazaalu lahu la wax, bu mujj muy laa yazaalu bihi. Maanaam sama ubudiya, sama ubudiya dafa ubudiyatullahi, sama njaamu Yàlla dafa jaxasoog man. Man sam bopp sama lépp dafa taq ci ubudiyatu, sama ubudiya daal, sama njaamu Yàlla dafa jaxasoog man, dafa jaxasoo ci wàllu ubudiyatullah. Man dama seey ba jeex takk ci ubudiyatullahi taala. Moo tax muy laa yazaalu bihi, ba baa bii la ñuy wax baaul ilsaq. Maanaam sama xam nga ubudiya abd, maanaam doomu aadama garaat bi gën a rëy ci garaatam mooy nga ni ana Abdullahi, mooy abdu, mooy ab ubudiya, sa ubudiya ci boppam nekk ci Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam ubudiyatullahi nga maanaam sa ubudiya nekk ci Yàlla subhanahu wa taala, lépp di wàllu Yàlla, taqoog wàllu Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo naa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu ngay jëkk a wax, daani wa rasuluhu, abdullahi wa rasuluhu. Moo tax abdu moom nit ki nekk abdullahi, garaat bu Yonent bi mooy garaatam bi gën a mag mooy mu nekk abdullah, abdullahi. Léegi nag bu ma nekkee abdullahi, xaa an wa daalan wa miiman qablahu yaa'u, kooku li siini wal yaa, summa daalu muhmalatan shawqan li miimin wa waawin baadahu taa'u. Xaa an wa daalan, may way nekk nag xaa an ak daalan ak miiman qablahu yaa'u. Léegi xaa ak daal ak miim, xaa ak daa ak miim goo xam ni la njëkk miim nga yaa def caa nekk, mooy lan? Mooy xadim. May nekk xadiman li siini wal yaa thumma daalu muhmalatan. May nekk xadiman di way liggéeyal li siini wal yaa thumma daal, mooy asayidu, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Maanaam may liggéeyal sang bi. Li mu bëgg a wax Sëñ Tuubaa, li mu bëgg mooy sama lépp jox naa ko Yàlla, may way nekk nag di sama njaamu nag moom du deñ mukk di taqoog moom. Waaye nag may aji nekk nag di liggéeyal nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag dama koo def shawqan li miimin wa waawin baadahu taa'u. Shawqan may aji bëgg lool li miimin ñeel miim wa waawin ak waaw baadahu taa'u, gannaaw waaw nekk taa te mooy mawt. Maanaam daal xelam dafa dal lool ja sa maanaam sa jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla bu fekkee da sa xel dal na ci, Ak sa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy tasaareel ko ak wooteem. Yonent bi nga tasaareel ko ak wooteem, tasaareel sunnaam, loolu sa xel dal na nag. Mu ni shawqan li miimin wa waawin baadahu taa'u, maanaam shawqan li mawt. Waaye nag nee na loolu nag du yàgg, damay dem di ko jëli, maanaam sama wuti dee ak sama jañ ko moo yem ci man. Moo tax mu ni daali wa faa'i wa ayni kulla azminatin bihi kajiimi bilaami baadahu baa'u. Daf mooy daf'i wa jalbi benn la, daf'i ka jalbi, samak jañ ko ak samak xëcc ko benn la ci man rek. Man awma problème boobu, awma loolu sonaluma. Moo tax mu ni daali samak daal, wa faa i ak samak faa, wa ayni kulla azminatin, ci waxtu wu ne, jamono ju ne, samak jañ bi maanaa daf'i bihi ci maanaam bihi ci wàllu maanaam sama dee ma jañ ko ba du agsi ci man, wala ma xëcc ko, benn la ci man, sonaluma. Bihi ka jiimi, dafa mel ne sama jiim, bilaami jiim gu ànd ak laam, baadahu baau, jiim boo xam ne dafa ànd ak laam, laam goo xam ne baa moo topp te mooy jalbu. Daf'i wa jalbi benn la. Lii mooy athiqa billahi azza wa jalla. Nit ki dafay am thiqa ci boroomam subhanahu wa taala. Faddaadu mucjamatan warraau faaraqani wa baa bilxusri anni alxaau walbaau. Faddaadu mucjamatan, addaadu, addaat, déggoo ma la, addaadul mucjama mooy daat gu am tomb, mooy gu am tomb. Addaadu mucjamatan, daa mooy daa goo xam ni dafa am tomb. Addaadu mucjamatan bu ñuy def tomb. Warraau ak raa te mooy addurru faaraqani, man nag ak loraange moom tàqalikoo nag man. Lii mooy athiqa, maanaam lii mooy nga am, maanaam nit ki day am kóolute ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ni muy waxee nii, da ngay gis ni kii ku am ku wóolu boromam la, ku wóolu borom Yàlla. Boo ko wóoloo, rafet ci moom njort, bul amati looy ragalati, bul amati loo ragal. Mag ñi ñi fi nekkoon, ñoom foofu lañ tolloon ci Yàlla, dañoo wóolu woon Yàlla lool sax. Moo tax mu ni faddaadu mucjamatan warraau faaraqani wa baa bilxusri anni alxaau walbaau. Maanaam ak loraange moom ak loraange moom bul sax sonn, tàqalikoo naag man ak loraange moom amul ci man. Ndax yaa ngi feeg yaa ngi yëg ni yow jaamu Yàlla nga, wóolu nga Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nga teg sa kanam di liggéeyal nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di liggéeyal sunnaam, yow amul leneen looy ragalati. Léegi nag ka nga xam ne mooy wurujkat ba, wa baa bil xusri, wa baa mu dellu nag bil xusri ci ka nga xam ne moom dafa dellu bil xusri ànd ak perte, an ni walif ma jóge ci man dem, maanaam walif ma man mooy kan? Alxaa wal baa. Alxaa wal baa mooy alxabbu. Alxabbu mooy wuruj, maanaam ki nga xam ni gëmul dara. Al xabbu daal mooy nit koo xam ni dafay muraawix, dafay muraawaxa, nit koo xam ne bu toogee yow yam lay wax, di la indil wax ju neex, di la indil fépp, mi ngi lay muraawaxa. Waajaa nga naan yu'tika min tarafi lisaani xalaawatan wa yaruuxu minka kama yaruuxu thalabu, di la jox ay wax yu neex, fekk ma ngi lay wuruj ca suuf. Sëñ Tuubaa nee na kooku xab boobu xaw ma kan, waaye xab boobu moom dellu na, moom jóge na ci man dem ànd ak toroxtaange ak perte. Ñëw na ci xadis: laa yadxulul jannata xabbun wala xaa'in, laa yadxulul janna xabbun wala xaa'in. Warkat ak wurujkat ak kuy def muraaxama, loo ñooñu duñ dugg àjjana. Wa baa bil xusri anil xabb wal xaa'u. Ñu ni waaw, loolu lu tax? Mu ni saadi wa daali waraa il yawma jaa lahu Ashiinu mujamatan warraau walxaau. Saadi wa daali wa raa'i, samak saad ak samak deel ak samak raa, te mooy lan? Sama sadr, yaani sadri, sama dënn, sama dënn de tey jii jaa lahu di, maanaam jaa lahu indil na ko. Lan moo ko indil? Ashiinu mujamatan warraau walxaau. Bi maana jaa li sadri sharxun, bi maana sharaxa allahu sadri, Yàlla ubbi na sama dënn, leeral ko tey jii moom. Tey moom maanaam sama dënn am na gan, am na lu ñëw ci moom. Mooy lan? Mooy ak ubbi. Yàlla ubbi na sama dënn, leeral na sama dënn. Yàlla nga naan afa man sharaxa allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi. Yàlla nee na ka nga xam ni Yàlla moo leeral dënnam ci lislaam, kooka de ma nga ci ak leer, ma ngay dox ci ak leer gu jóge ci bàmmeel, ci boromam. Kooka de ma nga ca ak leer goo xam ni di ànd ak leer di dem, jaxasoo ak leer, di dox ci kaw leer, ne ci leer gu bàyyi ko ci boromam. Mooy ka nga xam ni Yàlla ubbi na dënnam. Te Sëñ Tuubaa nee na saadi wa daali wa raa'i al yawma jaa lahum ashiinu mujamatan warraau walxaau. Samak saad, samak deel, samak raa, sama sadri, samak dënn, ashiinu mujamatan warraau walxaau. Acharxu moo ci nekk, acharxu moo ci nekk, maanaam ak ubbi gu ko Yàlla ubbi, sharxu ko, loolu yëg naa ko man. Moo tax nag man faaleetuma ndax wàllu, maanaam soxlaatuma kenn lenn, soxlaatuma ci àddina bi daraat nag. Faa'i wa qaafi wa raa'i addahra munsarifun liman lahu al-aynu thumma zaayu wa taa'u. Faa'i samak faa, wa qaafi ak sama qaaf, wa raa'i ak sama raa, addahra ci heure bu ne, jamono ju nekk, munsarifun maa ngay dellu bis bu nekk di dem rek. Maanaam samak faqr, maanaam samak aajowoo, samak aajowoo, samak soxla, samak faqr, samak aajowoo, samak soxla dëgg-dëgg, bis bu ne, heure bu ne, saa su ne, bis bu ne, heure bu ne, saa su ne, waxtu wu ne, munsarifun maa ngay dellu di dem, di bis bu ne ma ngay wëlbatiku ci jëm ca kan? Liman lahul aynu thumma zaayu wa taaw, di jëm ci ki nga xam ne lahul aynu azza wa zaayu thumma zaayu wa taa, mooy ki nga xam ne moom moo am al izzatu. Al aynu wa zaayu wa taa mooy al izzatu. Ki nga xam ne moom moo moom al izzatu te mooy Yàlla. Yàlla ne na walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin inna al izzata lillahi jamian. Yàlla nee na inna al izzata lillahi jamian. Al izzatu daal, al izzatu Yàllaa ko moom. Ki nga xam ni mooy moom, ki nga xam ni mooy ki moom al izzatu nag, kooku mooy ki nga xam ni sama faqr ci moom la jëm bis bu nekk. Bi maana daiman faqri ila Allahi taala. Te loolu Yàlla nee na yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Léegi nag kon man sama alal, boo bëggee di ma, boo ma bëggee xool, boo ma bëggee laaj sama alal mooy ban? Kaafi wa nuuni wa zaayi dhikruhu wa bihi alxaau mucjamatan wal yaau warraau. Kaafi sama keef, wa nuuni ak sama nuun, wa zaayi ak sama zaayi. Loolu mooy lan? Kanzi, alkanzu, sama gànjar. Du ay alal de, ay oto ki alal ki déedéet, loolu ay yëfi caaxaan la rek, loolu yëfi àddina la rek. Yàlla ne in kullu dhalika lamma mataau alxayaati dunia wal axiratu inda rabbika lil muttaqin. Ay oto ki kër ki dara de, ay or ki xaal, loolu du gànjar. Gànjar, Sëñ Tuubaa nee na sama gànjar kanzi mooy lan? Zikruhu, di tudd Yàlla rek. Wa bihi, te wa bihi, te sama gànjar googu tudd Yàlla am na ca, nekk na ca alxaau mujamatan warraa wal yaa warraa, maanaam alxayrul kathir, yiw wu baree bari boo xam ni Lu kenn munta nat, yiw bu bari mi ngi ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na wala zikrullahi akbar, wala zikrullahi akbar. Yàlla nee na fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Zikrullahi mooy lépp. Yàlla nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zikrullahi mooy lépp. Léegi nag Sëñ Tuubaa nee na sama gànjar, sama alal, boo ko bëggee xam mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla bi nag aw yiw wu bare ngi ci. Maa alladi qalbu daahin jaabihi fahada xaan wa daalan wa yaaan baadaha saa'u. Maa alladi, maa ngi tudd Yàlla nag ànd ak di liggéey ak ka nga xam ne loolu nag, loolu la nga koy maanaam maa alladi mooy tudd Yàlla di ànd ak di liggéeyal ka nga xam ni, di gëm ka nga xam ne ak di liggéeyal ka nga xam ni qalbu daahin. Léegi daahin maanaam boo ko bëggee qalbu daahin wëlbati ko, daahin wëlbatil daahin mu jox lan? Mu jox la haadin. Alhaadi mooy kan? Mooy yenent bi, mooy aju jubal ji, ki nga xam dafa ñëw di ñuy teg, di ñuy wan yoon wa. Haadi googu nag jaa bihi, maanaam gis nga tudd Yàlla googu nga xam yiw bu baree ngi ci. Ki ñu indil loolu mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy alhaadi. Ba mu ñëwee nag fa hada bihi, mu jubal ci, bi maana hidayatu ad dalala wal irshad. Léegi nag loolu nag bi mu ciy jubal, ci lan la ko jubale? Ci ban, ci est-ce que maanaam yonent bi indee bi ñu jox ñu alquran, indil ñu ak njub, sunna. Sunna sim ñu indil mooy ci lan la ko indee? Xaa an wa daalan wa yaa an baadaha saa'u. Loolu nag wax Sëñ Tuubaa bi nag radd la, mi ngi Sëñ Tuubaa ngi tontu ñi nga xam ni ñoom ñoo tudde seen bopp alquraaniyun, te ñoom fil xaqiqa kufraaniyun lañ, waaye duñu alquraaniyun. Ki nga xam ni moo indi njub gi, moo indi gànjar gi nga xam ni moom laa am, gànjar gii ma am, te mooy di tudd Yàlla subhanahu wa taala, te aw yiw bu bari nekk ci, ànd ak di liggéeyal nag, di gëm ki nga xam ni moom mooy qalbu daahin, te mooy haadin, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak di tudd yonent bi, di tudd, di ko tudd mooy lan? Ak di ko tagg, maanaam di tagg yonent bi. Yonent bi boo koy tudd da nga koy tagg, ak tagg la. Tudd Yàlla, Yàlla zikrullahi ibada la. Yonent bi tudd ko lan la? Tagg ko la ak di julli ci moom. Léegi nag loolu nag mu indil ñu gànjar gii. Ba mu ñu ko indilee nag, maanaam mu jubal ci. Mais bi mu ci jubalee, ci nan la ko jubale? Ci ban lan la, ban wax la utiliser? Sunna si nu mu demee? Xaa an wa daalan wa yaa an baadaha saa mooy xadis. Yonent bi ci xadis la sukkandiku. Lim ñi indi lépp ci xadis. Moo tax Yàlla ni wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Litubayyina linnaas. Léegi nag ngir damaa wàccee ci ñoom alquran ngir nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Yonent bi muy leeral, ci lan la ko leeral? Moom la Sëñ Tuubaa ni xaa an wa daalan wa yaa an baadaha saa'u. Xaa ak daal ak yaa ak saa mooy lan? Mooy xadis. Ci xadis la ko indee. Xadis boobu nag mu nekk nuunan wa waawan wa raan nastadiu bihi. Allahu akbar. Mahma tara qalba bid'in dimnuhu daa'u. Nuunan ak nuun, xaala ko ni mu nekk nuun ak waaw ak raa, te mooy nuuran. Yonent bi alayhi salaam, xadis yi, maanaam lii mu ñu indil, jaare ko ci sunna, ci xadis yi ngay moom la indi. Nuuran dafa nekk ak leer goo xam ni nastadiu bihi, dañ cay leerloo. Kon kii mi ngi tontu ñi nga xam ne nee na ñun moom seen yoon newul ci xadis, alquran rek.
Te alquranul karim weddi nañ alquran, parce que ci biir alquran Yàllaa nga naan topp leen yonent bii nga indi sunna, Yàllaa nga naan topp leen sunna. Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, xikma googu sunna la. Wadkurna maa yutla fii buyutikunna min ayatillahi wal xikma, xikma googu sunna la. Kon Sëñ Tuubaa ñi mag leen tontu.
الصوفية TV.
Mahma tara qalba bid'in dimnuhu daa'u nuunan wa waawan waraan nastadiu bihi. Bihi mi ngi dellu ci xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njub gi nga xam ne moom la indi, njub gi nga xam ne moom la ñu leeral jaarale ko ci ay ahadisam. Loolu nag nuuran dafa nekk xaala kawni haada, xaala kawni haada alhadyi, xaala kawnihi nuuran wa nuunan wa waawan waraan nastadiu bihi, maanaam nuuran nastadiu bihi, ñuy leerlu di sàkkoo leerlu ci lii nga xam ni leer goog nga xam ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Mahma tara qalba bid'in dimnuhu, dimnahu, maanaam xam naa li gën a wér dimnahu la waroon wax, ndaxte mahma tara qalba bid'i la mooy qalbu bid'i. Léegi bid'i boo ko wëlbatee muy abd, maanaam ak jàngoroy réer, jàngoroy kéeféer, jàngoroy jikko ju ñaaw, jàngoro yi. Léeg-léeg Sëñ Tuubaa bu nee daa ci yenn wayam yi jublu ci jàngoro yi feebar yi, maanaam jàngoro yi ñàkk gëm Yàlla, jàngoro yi réer, jàngoro yi lëndëm, lu mu ak lu mu gaar gaar ci biir jaam bi ak lu mu gaar gaar jaam bi, bu leer googu ñëwee daf cay da cay leerlu, maanaam day leer nañ. Mahma tara qalba bid'in dimnahu daa'u. Léegi nag li bi ci des après buñ ñëwatee incha Allah des na lu bari, waxtu yi moo ñu ko mayul. Akrim bi man xaasa duna al aqrabina maan maqluba barqin wa zaaka al xaa wal baaw. Après incha Allah loolu bu beneen yoon daan ci ñëwaat. Ñu ngi leen di gërëm leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.